Mairie de Dakar am budget. Ci budget mairie de Dakar, ñëpp xam nañ que ci lu ñuy wooyee ci nomenclature budgétaire bi, am na benn poste budgétaire pour mën a fay ay bor. Mais fépp fu ma dem ci banque yi, xool leen lu toll ni ville de Dakar bëgg a tabax lu mel ni hôpital Parcelles Assainies pour la banlieue, pour désengorger hôpitaux yu nekk Dakar. Banque yi yëpp ne ma il faut que nga dem ministre des Finances jox la benn këyit pour wax ni que yow mii di mairie de Dakar te nga yor budget wu 50 milliards, suñ la lebalee 50 milliards, nga dem ba ci biir mënoo rembourser, État du Sénégal mooy rembourser. Mais loolu mooy lu ñuy wooye la garantie souveraine. Mais loolu du xaalis bu État di rembourser. Loolu képp ku jël lu toll noonu ci koppar dugal ko ci detu État, yow mii yaa dul waxkatu dëgg. Tey su ngeen jëlee ay sociétés yu mel ni Senelec, SONES, Petrosen, APIX, ñoom seen, jël leen lu mel ni par exemple Air Sénégal. Air Sénégal day yóbbu ay nit ñuy tukki, soxla ay roplaan. Air Sénégal, État du Sénégal dafa bokk ci actionnariat bi. Mais ci actionnariat bi am na tamit ay personnes physiques yu fa bokk, yu ci bokk, am ci ay actions. Waaw, maintenant nag Air Sénégal su jógee dem wuti xaalis, ñu lebal ko xaalis, mu jënd ay avion, mu dem ba ci biir ñu ne ko xaalis bi yaa koy fay. Mais Air Sénégal, bien sûr que moo koy fay, amul sañ-sañ taxaw ne nii État du Sénégal moo koy fay, parce que État du Sénégal moom moo jox garantie souveraine. Donc il faut que ñu wax Sénégalais yi dëgg. Ma bëggoon tamit à ce stade là ma bëggoon jaajëfee te sargal président Macky Sall. Musuma ànd ak moom, wante président Macky Sall jël na ay bor ci suñu tur ñun ñëpp. Wante bu muy jël ay bor, dafa financer le développement du Sénégal. Tey képp kuy doomu Sénégal, foo dem biir Afrique di nga bàkkoo. Même soo demee ci ay dëkk yu ëpp koppar Sénégal, dam leen fi Côte d'Ivoire, amuñu TER, amuñu BRT, te ñooñu ëpp xaalis fuuf. Président Macky Sall tabax na fi ay hôpitaux, tabax na fi ay université, joxe na fi ay bourses pour les familles défavorisées, joxe na fi ay bourses pour xale yi mën dem jàngi école. Il a équipé l'armée, la gendarmerie, la police pour sécuriser ce pays. Président Abdoulaye Wade jël na ay bor ci suñu tur ñu ñëpp. Wante kan mooy sénégalais te saay boo yéegee autoroute à péage doo kontaan? Kan mooy dem AIBD ba rus? Kan mooy am gan muy wàcce AIBD ngay rus? Ñoom ñu ngi nii tële, cuune, ñàkk di wax dëgg. Du ngeen fi gis benn rond-point bu ñu fi tabax. Te lu ñu jël ci ay xaalis, su ngeen ko defee une comparaison ak lu Macky Sall jël, daanaka lu Macky Sall jël en 12 ans, ñoom jël nañ lu ëpp 70 % de loolu en 18 mois. Kon nag il faut qu'on dise aux Sénégalais la vérité. Moo tax mbokk yi, foofu laay daanele. Bugguma sax sori ci yenn xeetu ñàkk a wax dëgg, pour ne pas dire yenn xeetu dóor marto, parce que ñoom ñoo fi yëgal askan wi que joxe nañu 8 milliards suñu mbokk yu nekkoon ci inondation yi. Ñooñu daal wër nañ dëkk bi yëpp, kenn gisu ci dara, kenn jotul dara. Ñoom tamit ñoo fi wax joxe nañ 5 milliards seen ay partisans, ñoom ñu doon toj ak taal réew mi. Loolu dinañ ci delluwaat, parce que lii ay deniers publics la. Ma bëgg a wax ji leer: en matière de deniers publics, il n'y a pas de prescription. Ñu dégg lu ma leen wax, xam nañ fi may waxee, te suba yàggatul. Te je l'ai toujours dit et je l'ai répété, dëkk bi toll na benn situation fu ngeen xam ne ni tey balaa may dee dañuy jàpp ni kii mooy ku bon ki, kee mooy ku baax, Massamba mooy Mademba, Mademba et Massamba. C'est 6 et 9, kenn tanewul sa morom, quel que soit leur rang. Je répète la même phrase, leur tout le monde. Duma nag wax ci waxu scandalu ASER ak ONAS, mais jaajëfee bu baax a baax honorable député Thierno Alassane Sall.
Gàcce mënul paase ngay wër ay poto lampe gisoo ci dara, ngay wut lampe bu tàkk gisoo fa dara. Gàcce mënul paase loolu. Di gërëm tamit suma rakk Bougane Gueye Dany ak waa Gëm Sa Bopp ci seen taxawaay ci jéem a yee askan wi. Am na solo parce que la loi du 26 août 2025 moo leen ko may ci sañ-sañ. Président de la République nag, maa ngi koy interpellé parce que moom moo fi taxaw ne day woote évaluation du plan de redressement économique et social. Te wax naa ko, nee naa Sénégal dafa soxla dëgg. Kon président de la République, ginnaaw bu mu waxee loolu, moom ci boppam na publier chiffres yi, na publier rapport yi ak seen impact. Te président tamit ci boppam, ñu ngi sàkku ci moom, comme moom institution la, ci yar ak teggin, na wax askanu Sénégal dëgg. Ay y a plus de marge de manœuvre, ay xeetu wax yu mel noonu, yooyu ay wax yu askan wi mënul dégg, parce que faluñu leen pour ngeen toog fii di ñu kokkali ak di ñu wax lu mën a nekk ak lu mënul nekk. Dañ leen fal pour que lu mënul nekk mu mën a nekk. Loolu mooy dëgg, te ngeen def ci seen kéem kàttan. Mooy di masawu bu baax a baax ambulant yi ak képp ku nekk ci mbedd bi te ñu déguerpir la, ñu ngi leen di masawu. Man nekk naa mairie de Dakar, liggéey bu am solo. Musuma toroxal kenn, musuma déguerpir kenn, musuma yàq liggéeyu kenn. Te tabax naa fi ay hôpitaux, ay écoles, ay terrain synthétique, ay pavage, defar ay trottoirs. Je l'ai toujours dit, man gëmuma déguerpissement, man désencombrement laa gëm. Na wax ji leer, ñu ñëpp ay Sénégalais lañu. Sénégal du dëkk industriel. Fii ay ñoom Bolloré, ay ñoom Elon Musk, ay ñoom ñooñu duñ fi yeewu. Sénégal dëkku commerçant la. Sénégal jënd jaay la ñu xam. Loolu mooy dëgg. Loolu la ñu Yàlla baaxee. Nit ki nag bul séqlu lu nga doon. Visiter dëkk bu mel ni Singapour wala dëkk bu mel ni New York, da ngay dem pour dem xooli ay gratte-ciel. Mais képp ku dem ci ay dëkk yu mel ni ay Marrakech, da ngay dem pour dem visiter ji ay souk. Il suffit seulement de réorganiser le commerce. Yow munoo toog, lépp lu nga wax sa askan gisuñu ci dara, lépp lu nga diggoon sa askan dara du ci dëgg. Créé fi ay xëy, au contraire nit ñi ngi ñàkk seen ay liggéey, nit ñi joxoo leen dépense, nit ñi yoroo leen. Yow nga xaar ba ñu ne suba la école di ubbi, ngay toroxal nit ñi ci mbedd bi, di déguerpir nit ñi. À quelle fin? Que nga toog nga ne par exemple en centre-ville nous allons prendre des mesures, par exemple charrette du fi daw. Qu'en centre-ville, parce que tout de même c'est l'image du pays. Mais ngay dem ay Kër Massar, mais mbokk yu fa nekk, mais dañuy yeewu le matin, dañuy taaba taaba, dañuy dem dàq ji dépense, duñu ay sàcc. Loolu mooy dëgg. Kon ñooñu dañ leen di massawu, di massawu tamit liggéeykat yu nekk ci BTP, di massawu suñu mbokk yu nekk ci mbënd bi, di massawu nag képp ku yeewu Sénégal te ndóol mu ngi lay bëgg a rey. Moo tax mbokk yi, le 8 novembre ñuy sàkku ci Sénégalais yi fépp fu ñu munti ne, su leen seen jot su leen ko mayee, nañu ñëw wuyu si le mouvement rappel à l'ordre fële ci terrain bu nekk ci VDN bi, mooy terrain football bu mag bi. Ñun nag waa Sénégal bi ñu bokk dinañ ci dugal suñu loxo bu baax a baax a baax a baax, dinañ mobiliser wu, dinañ ci dugal suñu kattan, parce que lu jot nag jot na. Parce que yebel bu ñuy wootee Sénégal ak nappaate bu ñuy wootee Sénégal dina fi dakk, dina dakk par nii ou par naa, dina dakk. Ñun lu ñu gëm mooy république. Ci kaw ñu ilif réew mi gëm république. Wante comme dafa am ay nit yu nekk ci dëkk bi Ñu jël suñu yaakaar, dajale suñu yelluwaan, dénk leen ko. Ñoom ñuy woote gatsa gatsa ak gëm gatsa gatsa. Ala kulli aal, dëkk bi moom, on va se respecter te yàggatul, on va bientôt se respecter, incha Allah. Di gërëm tamit suñu mbokk yi du FDR, ñëw nañ tey seet si ñu pour yëgal ñu seen benn xew-xew bu ñuy am le 31 ci weer bi, mooy fii ak 2 fan. Jox nañ leen.